أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Mbokki daara ji, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñi ngi leen di baalu xaq, di leen baal, di ñaan suñu boroom tabaraka wa taala mu boole ñu baal. Lu ñu mën a am Yàlla nañu am Yàlla, lu nu mën a ñàkkit Yàlla nañu am Yàlla. Yàlla nañu Yàlla defal sutura dina, defal ñu sutura alaxira bi jaahi nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Xanaa rek ñu dollee góorgóorlu ci suñu jaamu Yàlla, gën cee góorgóorlu, gën cee bàyyiwaat xel, xam ne suñu boroom wàcce wuñu fi ludul nañu ko jaamu. Waaw, suñu boroom wàcce wuñu fi ludul nañu ko jaamu. Soo deltoo ci gannaaw nag, ci jullit bi, kenn ku nekk dafa war a xam ay ponkam, ponki jaamu yàllaam yépp jullit bi war na ko maîtriser, xam ko. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne la: buniyal islaam ala xamsin. Waaw, yonent bi nee na dañoo fondement islaam ci juróom yile. Juróom yile moom mooy kenoy islaam. Boo ci bàyyi rek te fekk ne yaa ko tey, sa lislaam motul. Boo ci bàyyi rek te fekk ne man nga ko, yow yaa ko deful, sa lislaam motul. Bi ci njëkk mooy dangay seede ne amul benn buur bu ñuy jaamu kudul Yàlla. Foo mën a nekk ci àddina bi, foo mën a nekk ci monde bi, asamaan tiim laag nga dugg ci biir suuf ak fu mu ci man di doon, loolu dafa war a wér ci yow, nga xam ne amul benn buur bu ñuy jaamu kudul suñu boroom tabaraka wa taala. Ba ko ñaareel mooy danga seede ne Muhammad rasulullahi, ndawal Yàlla la. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, da ngay xam ne Yàlla ko yónni. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li ko Yàlla yónni woon jotale na ko, matal na ko. Waaw, ndax boo delloo ci alquran, ma ngay wax ne: al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum nicmati wa raditu lakum islaama diina. Waaw, keroog bi mu taxawee taxawaayam bu mujj ba, bi mu laajte ne leen: ndax li ñu ma yónni woon jotal naa ko ci yéen? Ñu ne ko waaw waaw. Waaw, ca la waxee nag ne diine ji mat na. Waaw, diine ji matale naa ko, mboolem lu ñu ma yónni woon rek ñëw naa àggee leen ko. Waaw, kon nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam matale na. Waaw, beneen ba ci des moo di nga saxal julli. Waaw, saxal julli ci sa bopp, ngay man di mën a di. Waaw, nga man taxaw nga taxaw julli, mënoo taxaw nga mën a toog julli, mënoo toog nga wéeru julli, Mënoo wéeru julli nga tëdd julli, sa ndeyjoor mënoo ko, sa càmmoñ mënoo ko, nga jaaxaan, julli gi du la wàcc ba keroog ba ngay sàngoo suuf. Waaw. Beneen ba ca des mu di nga joxe azaka, soo amee loo mën a génnee azaka. Waaw, su ko matee. Kon nag jullit bi saa su nekk war na di gëstu am amam fu mu toll ba mu war caa war a mën a génne azaka. Waaw, azaka jaat bu génnee doo xool koo koy taamu di ko jox ak koy bàyyi, déedéet, jox ko ña ko yelloo. Beneen ba mu di nga aji Màkka. Aji Màkka nag benn yoon mooy farata bi, beneen boo demati sunna la, wante benn bi mooy farata ci aji Màkka ji. Waaw, ana mu nekk nga dem, at mu nekk nga dem, at mu nekk nga dem, te nga dend ak ñoo nga xamante ne ci say mbokk jullit lañu, bëgg nañoo dem, am nga ko, man nga ko, dem nga benn yoon doy na sëkk. Leneen la ji yeneen paase jël ko nga joxe ko jaamoo ca Yàlla. Waaw, yeneen yoon yi jël ko nga joxe ko nga jaamoo ca Yàlla, ndax yow aj nga benn yoon, beneen aj bi ngay dem naafila la. Yow añ nga ba suur, añati añati añati, am na ku añagul jox ko mu añ, ci ngay ëppee tuyaaba de. Jaamu Yàlla kenn du ko puukare woo mukk. Waaw, jaamu Yàlla kenn du ko puukare woo. Waaw, kon nag loolu lu mat a bàyyi xel la. Waaw, xam nañ nga ajali sa baay, mbaa nga ajali sa yaay, mbaa nga ajali sa nangam, mbaa nga ajali sa nangam, wante yooyu yëpp soo amee nag am nga koo dendal te bëgg na te ma nga ca xol ba. Waaw, amaana soo ko joxee su demee su ñaanee, sa addina jag, sa àllaaxira jag. Waaw, kon nag côté boobu lu mat a bàyyi xel la. Waaw, kon nag benn yoon lañ ko farataal ci yow moom aji Makka. Weeru koor nag wa sawmu ramadaana, waaw, moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, woor weeru koor at mu nekk nga man ko, farata la ci yow. Yii boo ci bàyyi nga man ko rek, saye boo nga bàyyi yépp. Waaw, seede gi motul, duggagoo ci lislaam. Gëmoo ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ko dañ koy ndaw la, sa lislaam motul. Boo doon génne azaka te yeneen yi gëmoo ko, sa lislaam motul. Soo dul génne azaka te yeneen yi nga koy def, sa lislaam motul. Boo ci bàyyi rek lislaam ba manqué na. Waaw, boo ci bàyyi rek lislaam bi manqué na. Moo tax yooyu yu mat a bàyyi xel la. Bañ di sàggane ponki jaamu Yàlla yi. Waaw, moo tax Yàlla suñu borom tabaraka wa taala ne bi muy giñ ci tàkkusaan wala mu giñ ci jamono, nekk doomu aadama yépp way perte lañu. Waaw, way doomu aadama yépp way perte lañu. Waaw, lu dul gaa ñi nga xamante ne gëm nañu Yàlla, lu dul gaa ñi nga xamante ne gëm nañu Yàlla te ñuy jëf-jëf ju sell. Waaw, lu dul gaa ñi nga xamante ne gëm nañu Yàlla te ñi ngi jëf-jëf ju sell. Waaw, boole ci nag li ñu gëm Yàlla yépp ñuy dénkante dëgg. Waaw, Booy wax ci nit ki, waxal ci moom dëgg. Waaw, ndax nit ki soo ko jeyee rek gaañ nga ko. Nit ki bu ko jey, wax ko dëgg. Waaw, wante boo koy wax dëggit, xamal ni nga koy waxee. Waaw, kenn waxu la nga fekk ko ci mbooloo mi wax ko ko fa. Waaw, wante nag dafa am façon boo ko koy waxee mu nangu ko. Waaw, ñuy dénkante dëgg, ñuy dénkante di muñalante, parce que loolu moom mooy àddina, parce que àddina dara neexu fi. Waaw, moo tax Yàlla mujje muñ boobu, ndax xam na ne àddina dara neexu fi. Waaw, wa tawaasaw bil xaq wa tawaasaw bis sabr. Ndax àddina ku mënul muñ rek bokkoo. Moo tax dara jaru ko fi. Bu mu la jaral nga yàq deru nit. Waaw, ndax àddina jaru ko. Waaw, àddina jarul puukarewu, ndax jaru ko fi. Léegi ñu jóge fi ñun ñëpp. Iñaane nit ki bum la ko jaral, ndax jaru ko, ndax alxasuudu laa yasuud. Waaw, ndax kiñaan dafay lekk sa jëf ju baax comme ni safara di lekke matt, comme ni ko yonent bi waxe sallallahu alayhi wa sallam. Te kiñaan du nekk sang mukk. Kon nag jaru ko. Waaw, te kenn ku nekk bis dana ñëw ñu nettali sa gannaaw. Waaw, ay diw nii la meloon, ñu teg sa journal di ko liir. Waaw, yal na fekk journal ba ñuy liir nag muy dëgg, nga xamante ne ñépp ñoo ci ànd maase ci. Waaw, yal na doon dëgg li ñu lay liiral wala li ñu lay waxal sa gannaaw, yal na doon dëgg. Kenn ku nekk daañ la waxal sa gannaaw. Waaw, te loolu lu mat a bàyyi xel la, kon dara jaru ko fi. Waaw, boo baaxee daañ la waxal sa gannaaw, soo bonee daañ la waxal sa gannaaw. Moo tax muñ googu Yàlla suñu borom tabaraka wa taala wax lu mat a bàyyi xel la. Waaw, kon nag baax rekk fi am solo. Waaw, diw aka baaxoon, diw daawul fekke mukk jotaay bu yàqu, diw lu mu masa am mook jaam ñoo koy bokk. Ndax mboolem li ci kaw suuf lépp, mboolem lu nekk ci kaw suuf lépp, suñu borom tabaraka wa taala dafay delluwaat ci ak ndonoom. Kon nag ñun moomuñu fi dara. Bakkan bi dañ ñu ko dénk. Waaw, bakkan bi dañ ñu ko dénk. Kenn ku nekk am na bis boo nga xamante ne si boo fa àggee doo ko paase. Kenn ku nekk am nga weer woo xamante ne si boo fa àggee doo ko génn. Kenn ku nekk am nga at moo nga xamante ne si boo fa àggee doo ko génn. Kon nag lu ko fi jar? Waaw, lu ko fi jar? Wax ju ñaaw ji jaru ko, saagaante bi jaru ko, xastante bi jaru ko, xëccoo bi jaru ko, coow li jaru ko. Xam nga lan moo ko jar? Njëkkalante ñun ñépp ñu dow jëm ci suñu borom tabaraka wa taala. Waaw, ñun ñépp ñu tuub, góorgóorlu, jaamu suñu borom bala ñuy àgg ca bis boobu. Kenn ku nekk nag foog nga ne àggoo ca, te kenn ku ne yaa ngi seen sa bis. Waaw, kenn ku nekk sa bis yaa ngi jàkkaarloog moom. Kon nag loolu lu mat a bàyyi xel la. Góorgóorlu te bañ a sàggane suñu jaamu Yàlla, am ci farlu, Góorgóorlu ci julli yi te bañ cee sàggan. Ndax kat nee na wa man aqara salaata xatta xaraja waxtuha fa alayhi danbun adim. Képp koo xamante ne yéexe na julli ba waxtu wa génn, ba waxtu wa génn, na ko yëg ne am na bàkkaar bu rëy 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 rëy. Waaw, nga ëllëg ak si biir ñu la koy laaj, waaye yow sa julli tàkkusaan nga ba nga ca àggee lan moo taxoon julli woo ko? Moonte nelawoo woon de, ca garam place ba nga toogoon di waxtaan, lu tax julli woo ko? Moonte nelawoo woon de, yaa nga toogoon di waxtaan, yaa ngi duggoon ci lii, wala yaa nga nekkoon ca lii, wala yaa ngi doon def lii, lu teewoon nga bàyyi loolu julli? Looy lay? Looy lay? Kon nag yooyu yëpp yu mat a bàyyi xel la. Waaw, yooyu yëpp yu mat a bàyyi xel la. Nañu leen góorgóorlu ci jaamu Yàlla gi. Waaw, nañu leen koy bàyyi xel saa su nekk. Waaw, saa su nekk nañu koy bàyyi xel. Xam ne nag li la fi tax a nekk ak li la fi tax a ñëw, danga war a góorgóorlu ba ràmpali ko. Waaw, saa su nekk ñu ci bàyyi xel. Waaw, saa su nekk rek ñu di ci bàyyi xel. Waaw, sàggane julli yeeg, sàggane dem ci jàkka yi di julli yeeg, yooyu yëpp mbirum seytaane la rek. Mais saa su nekk rek war nañ di ci góorgóorlu. Waaw, war nañ di ci góorgóorlu. War nañ di ci góorgóorlu. Kon nag lu ñu mën a am Yàlla nañu am Yàlla, lu nu mën a ñàkkit Yàlla nañu am Yàlla. Waaw, ndax ki am Yàlla ñàkkoo dara, ku topp Yàlla ñàkkoo dara. Te ëllëg doo wéet ci sa bàmmeel. Waaw, ku topp Yàlla ëllëg doo wéet ci sa bàmmeel. Waaw, ku toppul Yàlla nag ëllëg da nga wéet ci sa bàmmeel. Kon nag nañ leen góorgóorlu. Addina mi kërug waajukaay la. Waaw, gis nga ni ngay waajale pour tukki, waajal pour dem ca xew ma. Waaw, addina léppam waaj la. Waaw, looloo tax mu ne la tariqi tawilun wa zaadi xalilun wa ximli saqilun fa kayfa ixtiyaali. Waaw, yoonu addina dafa gudd, ndax saa su nekk yaa ngi waaj te xamoo ndax yóbbul bi nga yóbbu nangu nañ ko am déet. Kon saa su nekk rek nu mu gën a rafete ca nga war a taxaw. Waaw, saa su nekk rek ci loolu ci nga war a taxaw. Waaw, sa yóbbul bi nga yóbbul, waaw, xamoo ndax bari na wala déet. Waaw, te li ngay liggéey lépp nga xëy suba liggéeya liggéeya liggéey ba jant bi soo, au lieu que nga xool mbuus mu baax nga def ko ci, déedéet, waaye mbuus mu bënn nga koy def. Waaw, def ko ci mbuus mu bënn. Mooy li nga yendoo jaamu Yàlla ba ngoon jot nga nekk ko ci dëri nit, wala ngay wax naka su dul noona, wala ngay tooñ. La nga defoon yépp ñu jël ko jox ko ka nga tooñ wala ka nga nekk ca moom. Loolooy nga liggéey def ci mbuus mu bën. Nga dem, mi ngi mel ni nga dem ca banque ba retiré ay millions yu bari, nga def ko ci saaku, ba pare nga bënn taat yi. Bala ngaa àgg sa kër lépp sotteeku. Waaw, bala ngaa àgg sa kër lépp sotteeku ba jeex. Boo àggee xool sab saaku yëlëb, te man li ma retiré woon ci banque bi yëpp ba saaku ba fees lépp tuuru na. Waaw, kiy jaamu Yàlla nag te ba pare mi ngi dëkke tooñ, mi ngi dëkke nekk ci xàqi jàmbur ñi. Noonu lay def, wala iyaazu billah. Yàlla nañu Yàlla musal ci pertaange googu. Nekk ci àddina di liggéey, di liggéey, di liggéey, sa aj yeeg, sa koor yeeg, sa natt azaka yeeg, sa julli yeeg, sa saraxa yeeg, sa koor yeeg, sa def yu baax yi yépp ngay dem yóbbaale woo ci benn.
Te lan moo la ko teg? Tooñaangee la ko teg. Loolu yal nañu ci Yàlla musal. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne la addulmu dulumaatun yowma alqiyaama, addulmu zulumaat yowma alqiyaama. Waaw, waaw, tooñ dafay waral ëllëg yowmal qiyaam nga am ay jafe-jafe. Waaw, te tooñaange yi tamit dafay waral ëllëg sa bàmmeel nga am ci ay problème, am ci ay jafe-jafe. Kon nag yooyu yu mat a bàyyi xel la, yu mat a wattandiku la. Waaw, def bi ngay def yiw, nga def sa yiw ba pare ñu jël ko jox ko keneen, te loolu lépp dara waralu ko lu dul tooñaange. Kon yooyu yëpp nañ ci bàyyi xel. Waaw, yal nañu Yàlla defal jàmmi àddina, yal nañu Yàlla defal jàmmi àllaaxira, yal nañu Yàlla defal sutura àddina, yal nañu Yàlla defal sutura àllaaxira, yal nañu Yàlla nangul suñu jaamu Yàlla, te bu ñu nangulee suñu jaamu Yàlla yu mu téyel ñu ko ëllëg ba ñu ñëw. Waaw, mu bañ koo jox kenn, wante ñun ñu bañ a tooñ kenn. Waaw, yal nañu Yàlla dugal ci keppaaru yërmandeem, yal nañu Yàlla dugal ci keppaaru yërmandeem, yal nañu Yàlla dugal ci keppaaru njéggalam. Waaw, yal nañu Yàlla dugal ci keppaaru njéggalam. Waaw, waaw, yal na ko suñu borom tabaraka wa taala def. Waaw, ñay dar yonent bi ëllëg yawmal qiyaam, yal nañu Yàlla boole ci ñooña sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag yal na Yàlla defal leen jàmm, yal na Yàlla defal leen sutura, yal na Yàlla defal leen xéewal, yal na Yàlla muccal leen, musal leen. Waaw, noonu la rek. Waaw, noonu la rek, nañu ci nekk rek te bañ a bàyyi. Waaw, bu ñu tàyyi, bu ñu découragé, lu ñu jaamu Yàlla rek nañu ko xeeb te fàtte ko. Waaw, lu ñu jaamu Yàlla rek nañu ko xeeb te fàtte ko, lu ñu tuub nañ ko xeeb te fàtte ko. Bu kenn découragé, bu kenn découragé, nañu gën a góorgóorlu. Waaw, lépp lu ñu doon def ci lu baax, waaw, nañ ko yokk. Waaw, nañ ca sax te yokk ko. Ku daan dimbale nit nañ ca sax te yokk ko. Waaw, ku daan yërëm nit nañ ca sax te yokk ko. Waaw, yooyu yëpp ñu góorgóorlu ci dimbalante, ci laante biir, dimbalante ci orientation, dimbalante. Kenn ku nekk loo mën a jàppale doomu aadama bi rek nanga ko ko jàppale ci ak mbaax, ndax Yàlla nee na loolu dafa bokk ci ak jaamu Yàlla, wa taawun alal birri wa taqwa. Kon nag Yàlla na Yàlla defal leen sutura. Waaw, mbaax mbaax yi bu ñu ko fàtte, nañu ci sax saa su nekk. Waaw, mbaax mbaax yi nañu ci sax saa su nekk, nañu ci sax taxawaay nag ci ñaari côté yépp. Waaw, taxawaay ci wàllu addina bi ci ñiy dund, waaye taxawaay tamit ci way dawlu yi, bu ñu leen di fàtte saa su nekk nañu leen di ñaanal. Waaw, saa su nekk rek nañu leen di ñaanal, ndax fa ñu nekk mënatuñoo ñëw addina di ñaan. Waaw, comme ñun ñoo leen féete gannaaw nag, nañu leen ñaanal, ndax ñoom fa ñu nekk tey mënatuñoo ñëw addina di ñaan, te ñaan yi ñu leen di ñaanal, waaw, soxla nañ ko lool te duñ ko doyal mukk. Soxla nañ ko lool te duñ ci doyal mukk, parce que ñoom ñoo fa nekk, ñoom ñoo xam la fa nekk. Waaw, ñu ni tamit bu ñu sàggan mukk. Waaw, bu ñu sàggan mukk, saa su nekk lañu nañuy ñaan, di nuyu ñëpp. Waaw, di ñaanal ñëpp jàmm. Waaw, di nuyu ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.